Le Waalo Waalo.
Waaw.
Dafa am noo waxee léegi.
Waaw.
Déjà pour ñu dellu si waat ci palmarès bi. Mbapat nga ñaata at?
Mbapat ma xool, mbapat naa ay 7 ans.
7 ans.
Waaw, dama teel a mbapat quoi.
Da nga mbapat durant des années.
Waaw.
Ci 7 ans yi, combat nommé yi, deux défaites nga ci am.
Kese.
Kan ak kan ñoo la daan?
Prince.
Waaw.
Ak benn boy bu naan Matar quoi.
Prince ak Madar.
Waaw.
Victoire yi mënatoo ko compter.
Daa bëri moom.
Victoire yi mënoo ko compter. Combat nommé yi mënoo compter ñaata victoire la.
Mooy déedéet.
Tournoi yi, benn tournoi nga jël.
Waaw.
Boobu xaalis lañ tegoon.
Waaw, yi des yëpp final laa Waaw, demi final ma ñàkk.
Yi ci des da ngay dem ba final ñàkk. D'accord. Sa premier combat dans l'arène, premier écurie bi nga affilié mooy?
Écurie Bathie Seras.
Bathie Seras.
Waaw.
Kon yow écurie Bathie Seras nga xam.
Voilà, féete kay.
Ah.
Waaw.
Nekkoon fa ak nekk fa ak ñoom Boy Dantec.
Ñoom Boy Dante.
Ñoom DMX.
Ñoom waa DMX.
Ñoom Baara Guy gi.
Baara Guy gi.
Yaa ngi may dégg.
Waaw, ñoom Mbengue Mboro.
Sam moom sàqi na.
Waaw, Sam.
Bathie Seras moom sàqi na, bàyyi da bëre.
Waaw, ñoom Boy Ngaay.
N'est-ce Boy, voilà, ñu Habib Bébé Ngaay.
Habib Bébé Ngaay.
Kii fa la nekkoon, As Gawane.
As Gawane.
Yaa may dégg.
Waaw.
Ngeen nekk ay booy.
Ay waaw.
Gëm seen bopp, ñoom Ceer Guy gi.
Ceer Guy gi.
Gëm seen bopp di ko ñafe.
Ay booy rek a fa nekk instant bii.
Ok, sa premier combat arène nga dem bëre daan.
Daan.
Kii di?
Surprise.
Surprise bu école de Jali Ibrahima Thior.
Waaw.
Bu Tëli Karo Sam-Sam.
Noonu la.
Moom nga bëreel sa premier combat daan ko.
Waaw.
Deuxième combat bi nga am?
Ma am Boy Bouba.
Boy Bouba bu Malika.
Bu Malika, waaw.
Boobu nga dem.
Daan ko.
Nga dem ñàkk.
Sama ñaari combat yëpp, samay adversaire yi ma bëreel yëpp.
Waaw.
Booy kenn gënu leen a xeeñ ci làmb.
Mais deuxième bi da ngaa ñàkk.
Deuxième bi damaa ñàkk.
Sa diggante ak Boy Bouba.
Boy Bouba.
Léegi nga am noo waxee, da nga ne.
Booy fi lap yëpp maa leen mën.
Booy aha.
Booy fi dof dof lu laa wax de.
Booy yi lappi lappi.
Waaw, Baye Fall baa ngi nii.
Booy Booy nga ne booy yi lan?
góor gu dëgër gi. Booy fi lappi lappi di feemu.
Waaw. Waaw.
Góor gu dëgër gaa ngi nii.
Ok.
L'homme fort gaynde Bamba.
Baye Fall baa ngi nii.
Baye Fall baa ngi nii.
Waaw.
Siteu 2 alliance doomu waar.
Léegi booy yooyu di lappi lappi ñan la?
Bëri na.
Booy yi war a jël instant bi, booy yi war a jël avance su Siteu.
Waaw.
Ñëw jàkkaarloog yow, bëreeg yow, booy yooyu ñan la?
Booy bëri nañ.
Comme kan ak kan?
Bëri nañ, ñu ngi fi. Waa
Bu dee da ngaa ragal booy yi ñu avancé.
Waa Sambe.
Sam Papa Sambène man bu Parcelle.
Waaw.
Papa Sambène bu école Papa Dambay.
Waaw.
Parcelle unité 5.
May jox ay franc.
Franc man, franc mbër.
Waaw, non, franc bu mag de.
Franc mbër. Franc mbër moo daan garmi.
Dañ ma ko jox.
Ok, ñëwal.
Bëgg naa.
Ak kan?
Ak yeneen ak yeneen.
Jox ma rek, man limal ma rek, parce que instant bi non, yow da nga war a bëri bëriwaat yow.
Waaw, man dama war a bëri di del di bëri di del.
Voilà, parce que niveau bi nga toll nii, da ngeen war a bëri ay trois combats par saison.
Waaw.
Benn combat par saison baaxul.
Waaw.
Parce que benn semaine la la gars yi di ràññee, fàttewaat la.
Waaw.
Mais nii da nga war di bëre chaque mois, chaque 2 mois nga bëre benn combat, chaque mois, chaque 2 mois nga bëre. Mais limal adversaire yi, nga ne Papa Sambène.
Waaw.
Franc mbër.
Waaw.
Déjà dugg nga Parcelle, parce que ñaar ñooñu ñëpp Parcelle lañ nekk.
Man Parcelle dama leen jox.
Ak kan?
Dama leen jox.
Ak kan?
Papa Boy Djiné sax bu bëggee bëgg na.
Papa Boy Djiné ma nopp waa Papa Boy Djiné moo la sut. Moo la sut.
Papa Boy Djiné.
Non, moo la sut niveau. Moo la sut niveau, nañu waxante dëgg rek.
Combat la.
Lamb ji.
Man Boy Bouba moo bëreel, man Boy Bouba moo bëreel, mën na daan ku ne. Daan na ma mu ne mën na daan ku ne.
Waaw, loolu leer na.
Comprendre nga, man ay ndaanaan rek laay bëreel. Ay ndaanaan rek laay bëreel.
Ok.
Waaw, dañ ma may chance bu bëre.
Papa Boy Djiné na la may sens.
Dañ ma jox.
Yow Papa Boy Djiné mbaa du defet bi mu jëlee ci Bébé Bismi moo tax nga yeb ko?
ñu bëre. Wala Bébé Bismi, Bébé Bismi sax bëgg naa.
Ok, Bébé Bismi aussi.
Bébé Bismi sax bëgg naa.
Da nga koy boole ci say adversaire.
Lu saf lañ bëgg, lu saf.
Bébé Bismi bëgg naa.
Lu saf lañ bëgg.
Yow sa mbër mi yéene woo ko lu baax de.
Adversaire bu saf lañ bëgg instant
Kon léegi ki mu tudd nii yow da nga ko da
Te nice. Waaw, booy loolu moo loolu. Nañ ñëw.
Bébé Bismi nga fi tudd.
Ay caatu ay libi sax duma leen bëre ak ñoom, ñooñu dama leen a lees laaju ma leen.
Cooy jëm. Lamb la rek, cooy jubul.
Mais Dama ne sa diggante ak Yàlla, yow ku fi tegoon avance su Bébé Bismi, est-ce que ñeme nga cee lekk 1000 francs?
Garaawul. Ñoo ragal lool.
Maa ko ëpp doole.
Ya ah, yaa ko ëpp doole.
Ñoo gën a pare, ñoo gën a nekk xale.
Bébé Bismi yaa ko ëpp doole.
Buñ liggéeyee maa ko ëpp doole.
Naa la demee nag.
Ok.
Yax yi bind yi duñ benn sax.
Bind yi bokkul.
Ñoo ko dàq bëri, ñoo gën a nekk xale.
Ñaanal rek, ñaanal gudd fan rek.
D'accord, ba ci da nga nar a dugg ci gardu Bébé Bismi.
Na ñëw.
Bismi kay bëgg naa.
Papa Boy Djiné aussi tudd nga ko fi.
Papa Boy Djiné.
Tànguñu ñànguñu ñoo ñëpp.
Am nga bëre bu daan Papa Boy Djiné.
Siteu 2 alliance doomu waalo, man ginnaaw daa laa dëgg tàppale sax li may wax.
Doomu Waalo, dama ne am nga bëre bu daan Papa Boy Djiné.
Bu ko raw a ngi fi.
Bëre bu ko raw a ngi fi.
Bu yéeme.
Ah, bu ko raw.
Bu ko raw.
Bëre bu raw.
Bëre bu raw wala sama waay bu daan keneen ku dul ñoom.
Bu daan keneen ku dul Papa Boy Djiné.
Waaw.
Kon yow instant bi foofu nga teg say bët.
Falaa teg sama bët.
Bébé Bismi.
Bébé Bismi.
Papa Boy Djiné.
Noonu la demee.
Ak kan?
Franc.
Franc mbër.
Franc mbër. Caatu Fora sax bu jàmm gën.
Caatu Fora man mbër bu xees.
Caatu Fora Caatu Fora bu jàmm gën.
Bu xees na ñëw. Ak sa nër.
May la ma tuuti.
Ay feemu.
Surtout loolu nag Caatu Fora.
Njaago sax na ñëw, njaago.
May ma tuuti. Xam nga la mooy wax, non, may la ma gars yi, may la ma tuuti. Xam nga la mooy wax ji, xam nga la mooy wax ji, xam nga da nga jóge ci defet.
Moo.
Di ñoddi affaire de gaynde mer la fanaanoo, n'est-ce pas?
Demee.
Loolu ngay ñoddi.
Waaw.
Mais Thiat moo la gën a mer téeméeri yoon parce que dafa nekkoon ci yoon ñu ne moo may ma tuuti.
Caatu Fora na ñëw ma defaral ko mu jur.
Thiatou Fora dañ ne moo mën ci ay moromam.
Na ñëw ma defaral ko. Mu ne Caatu Fora. Caatu Fora bu ñëwee ma defaral ko.
Fop. Ba jàmm gën a ñoom parewuñ.
Alliance doomu waalo. Man ragaluma loolu, ginnaaw raa laa dëkk.
Mais dafa mel ni est-ce que mën nga ma déglu tuuti ma wax la? Dama ne yow da nga bëre daanu.
Waaw.
Di ñoddi affaire de gaynde mer la fanaanoo.
Waaw.
Da nga bëgg a faj mer.
Sa dine la.
Gaa yi toog nii da nga leen ameel bor, da ngaa bëgg a fay bor bi.
Waaw.
Loolu su ñëwee dañ koy lijjanti bu gaaw.
Léegi nag dama la bëgg a xamal ne ko ne kee moo la gën a mer.
Waaw. Seex Seex bi motul seex bi.
Kee
Baax ko, baax ko, baax mu dem amul.
Kee moo la gën a mer.
Waaw.
Gis nga kii di Thiatou Fora.
Waaw.
Dañ ñu waxoon ne moo mën ci ay moroomam, ku mu jàpp daan, ku mu jàpp daan.
Waaw.
Ñu boole ko ak Ardo, bëggul woon Ardo, am na feneen fu mu doon yóotu. May ma tuuti rek.
Caatu Fora kan ak kan la daan?
Ay ndaanaan.
Wax ma.
Ay ndaanaan la fi daan.
Caatu Fora kan la fi bëree? Caatu Fora kii la bëree.
Yow.
Caatu Fora ay kii nii. Caatu Rëbës la fi bëree.
Caatu Rëbës la jàpp daan.
Bilaay waay, Caatu Rëbës, Caatu Rëbës rus naa takk ngemb at bi sif la may bëree ak moom.
Pour lan? Caatu Rëbës ñaata mbër la fi daan?
Bëri na.
Caatu Rëbës di poison.
Nice.
Ñaata moromam la fi daan?
Mais ñoo gën a tàng.
Rus naa takk ngemb, Caatu Rëbës takk ngemb waaye at bi sif la may toog moom waaye.
Boy. Mbër bu xees da kaa jàpp daan. Nëpp ba mu taxee di jàpp gaay di dóor kan ñuy wàcc.
Nëb xanaa moom nëb sax.
May ma tuuti, Caatu Fora da kaa nga ne.
Caatu Fora.
Nëb Ba ay mbër waay.
Boy. Gis nga Caat dafa nekkoon ci yoon bañ koy jox Ardo, bëggul woon Ardo, dafa am feneen fu mu doon yóotu.
Man la Siteu 2 doomu Waalo, Ali Siteu 2 alliance doomu Waalo. Su ma joxee ca avance Caatu Fora ma lekk ko te su bëree dama koy daan.
Am nga bëre bu ko daan?
Yow doo ma man amul lu may.
Damay laaj rek.
Amul lu may ragal, bëre baa ngi fi lépp, doole kattan gi kay moom. Ah.
Bëre bi mi ngi fi, bëre bu daan Caatu Fora mi ngi fi.
Bëre baa ngi fi.
Waaw.
Doole baa ngi fi.
Kattan gaa ngi fi.
Mystique baa ngi fi. Lépp a ngi fi.
Kon Caatu Fora na jël avance bi.
Bu ko jëlee ñu bëre.
Yow ku la woowoon, yow xam nga nag booy, xam nga yan lan mooy seen problème?
Waaw.
Yan da ngeen mën a xàññu, gis ngeen ne day ñëw seet si leen comme ça, ngeen naan nañ ma jox Caatu Fora, nañ ma ko jox. Suba suba ñu woo la téléphone ne la allo, avance Caatu Fora mi ngi nii, nga naan non non non, foog ma laaj sama grand frère, non foog ma laaj sama staff.
Nga indi ko. Ñu ñëw léegi léegi.
Siteu 2 doomu Waalo moo lay laaj igri Bass Seras, man tàppatuma lool sax.
Voilà qui est clair. Xam nga tamit nan laay def?
Waaw.
Yow dinaa la yoole parce que lii su ma ko monté pare publier ko, Dama ko koy envoyé.
def ko. Envoyé ko.
Lien bi laa koy envoyé mu gisal ko boppam.
Barki maam Seera Fall.
Tàppatuñ loolu.
Tàppatuñ loolu.
Daw suñu yaram sax.
Man ginnaaw raa laa yeewoo, deret ginnaaw raa moo daw sama yaram.
Ale yaa bëre.
D'accord.
Dara la xew.
Lu may ragal.
Su yoon nekk ren di jéggi.
Caatu Fora bu ma joxe avance am, barki maam Seera Fall, ma duma ko te dama koy daan.
Diisul, amul xaalis.
Nga duma ko daan.
Kenn xamu ko.
Duma ko daan ko Caatu Fora.
Est-ce que mës nga gis, est-ce que mës nga gis Caatu Fora benn moromam bu ko jàpp duma ko daan ko? Est-ce que mës nga koo gis?
Bu amut dama ko koy def.
Non mais amul, amagul, amul benn moromam bu ko duma daan ko.
Na ñëw, bu ñëwee ñu xeex.
Te nee naa la dafa mer. Combat bii nii mu jógee digganteem ak Ardo.
Caatu Fora yow la yéem yéemu ma
Daa jël ku daw génn saako yi.
Man de nangul naa ko.
Man de yéemu.
Man Man nangul naa.
Man nangul loo ma.
Waaw, Waaw,
ah, nangul naa la. Mais booy, attention.
Caatu Fora
Attention, Caat moo la ëpp niveau ñaari yoon. Caat sept combats la bëre.
Mais parce que
Yow nga bëre deux combats.
Ah waaw, d'accord, waaw d'accord, coo ci wut.
Mais xoolal si adversaire yi, xoolal si adversaire yi.
Sa diggante ak Yàlla da nga fas yéene dugg ci.
Parce que maam Seera Fall Joxe avance Caatu Fora ma dëxëñ ko.
Ngir boromam. Ngir boromam.
Dama koy waaye dama koy galax di ko.
Galax di kooku.
Waaye man su ma amee lu may ragal teg sama ngemb, ñoom ay champion la, champion la. Caatu Fora moo defal li affiche bi Caatu Waaw.
Yow rakk ji. Kon daal mbër bu xees
Waaw.
na jël avance bi.
Dafa jël ñu bëre.
Na la may sens.
Waaw, ñu bëre, na ma may chance ñu bëre.
Na la may sens ngeen bëre.
Caatu Fora.
Caatu Fora moom loolu.
Moom loolu.
Lim nga fi Bébé Bismi, ma ne la déet.
Waaw.
Nga dugg ci Papa Boy Djiné, ma ne la déet.
Waaw.
Nga tudd fi kii di Caatu Fora.
Waaw.
Léegi am na ñeneen ñu nekkaat ci liste bi.
Caatu Fora laa bëgg a bëreel.
Ki daan Caatu Fora?
Ardo la.
Le Superman.
Ardo ñooñu dañ ay Superman.
Maa wóolu booy boobu. Maa wóolu booy boobu.
Ñooñu danger wuñu.
Ah kay, Ardo da nga koy dominer.
Mais Ardo lu muy bëre du
Ardo da nga koy dominer, dominer ko bañ ne làmb ji jeex na. Da nga koy dominer bañ ne làmb ji jeex na.
Mais loolu du bëre.
Mu jóge ci bëre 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 ba jàpp daan. Bu daanee xoolal def gestam boobu noonu muy def, yaa ngi gis bu daanee na muy def.
Wallaahi li ma lay wax nii fu leer laa ko teg.
Foo ko teg?
Ñooñu si ma leen joxee benn bokkuñu sax, maa ëpp doole, maa ëpp kàttan.
Ko kan nga ëpp doole? Yow yaa mën a so yaa ëpp doole Caatu Fora. Yow Caat di liggéey lu métti nga ne yaa ko ëpp doole.
Nit ki su la ëppee maas rek moo la ëpp doole.
Déedéet, je suis pas d'accord.
Ñoom maa la ëpp maas.
Masse ak force bokkul.
Maa la ëpp doole, man damay liggéey.
Booy fan nga?
Soo ma xoolee xam ne yow combat bi ak jamono jii nii.
Mais Siteu, yow sa liggéey nga xam, mais xamoo Caat lan lay liggéey.
man maa ngi liggéey wala liggéeyu ma.
Caat ñan lay àndal entraînement? Ñoom Siteu lay àndal.
Siteu.
Ñoom Mama Lamine lay àndal, ñoom Abou Niasse.
Ñoo xam ne ay nit.
Mais ñooñu li ñuy entraîné moom lay entraîné.
Siteu nit la comme man, Mama Lamine nit la comme man.
D'accord.
Abou Ndiassé nit la comme man.
Siteu sa turando.
Waaye yow ñooñu ay yëpp ay Siteu sax wala sama waay champion la, Baye Fall la moom bëgguma nga dugg Ay Mama Lamine yooyu, ay Abou Ndiassé yooyu sax bu ma leen jàpp.
Baye Fall la, non, Baye Fall la. Dama la bëgg a xamal ne la Thiatou Fora ñooñu lay àndal entraînement.
Mama Lamine sax su ma ko jàppee dama koy daan. Nga am ay
Mama Lamine.
Ndiassé moom du mbër moom.
Abou Ndiassé sax.
Bàyyi leen tooñ, bàyyi leen tooñ.
Ginnaaw
Kooku di ndaanaan.
Sëñ Mama Ndiassé du mbër.
Loolu.
Xoolal, lim nga fi, n'est-ce pas, Thiatou Fora na ñëw.
Waaw.
Booy parcelle bi moom da nga ko fi bàyyi, Ardo.
Bu ñëwee sax bëgg naa.
Ah, moom tamit bu ñëwee.
Danger wu ñooñu, danger wu ñooñu.
Danger la, non, danger la, danger la, danger la.
Bu laa duñu ay élément.
Danger la, danger la, Ardo danger la.
Balaa nga doon xam ne du danger, combat yi ñu jël ma nga xool.
Bala ñuy xam ne ñoom duñu danger.
Ñu jël ma.
Ñu jël la, maanaam seen combat taxaw.
Taxaw.
Maanaam reporter bi ne attention, Ardo à gauche.
Noonu la demee.
Siteu doomu Waalo à droite, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante.
Damay xëppoo soow rek, toj nen, taalal sengoor.
Gars yi may leen ñu waaye nag looy def. Bu arbitre sifflé woon génn seen diggante, sa diggante ak Ardo.
Bu boobaa Damay toj nen.
Waaw.
Xëppoo soow.
Waaw.
Waaw, taalal sengoor mu jeex, kabar ko, jàpp ko, daan ko.
Jàpp daan ñibbi.
Duma daan, duma daan.
Jàpp duma daan ñibbi.
Bilaay wallaay.
Loolu nga séq ak booy.
Déggoo ma xanaa.
Siteu, bi nga jógee ci défaite bi, dellu nga entraînement?
Ñi danger wuñu, man maa entraînement chaque jour, maa ngi toog si tànk.
Bi nga jógee ci défaite bi, da nga delluwaat entraîné?
Chaque jour.
Est-ce que xam nga ne.